Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Alhamdulillahi al-badi al-akrami wa salatuhu abadan ala ma'il kami. Alhamdulillahi al-badi al-akrami wa salatuhu abadan ala ma'il kami. Lil Mustafa bahri nada ليس العدا أهدي صلاة مع سلام المحكم. هذا النبي المنتقى ما لم يكن لمفضل عند الحكيم الأحكم. مدى البديع جماله لمحمد ونواله سبحان رب المحكم. دين النبي المنتقى دين الهوى ما لا مقاصد هدي هذا وكمين. دين النبي المنتقى دين الهوى ما لا مقاصد هدي هذا وكمين. للمصطفى ما لم.
Comme niñ ko doon defee at mu jot rek, ñu ngi fii tey Daaru Ndiaye, kër sëñ Moustapha Ndiaye moom sëñ Abdou Razakh. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér, di ko ñaanal sëñ Moustapha Ndiaye sang, sëñ Moustapha Ndiaye Abdou Razakh, di leen ñaanal Yàlla yàggal taxawaay bi, wéral cër yi, yokk xéewal gi, barkeb sëñ Daaru Asan. Comme niñ ko doon defee at mu jot rek, tey ñu ngi nii 2025 fii ci Daaru Ndiaye, ànd koog mbokk taalibe yëpp. Jëwriñ yaa ngi nii, jëwriñ sëriñ suñu papa, suñu jëwriñ Baye Sëriñ ñaan, ak suñu jëwriñ ji nga xam ne si ne moom la ñu àndal liggéey bi, mooy suñu jëwriñ Bàcc Sall. Buñ ko waxee rek kon yóbbaale nañ jëwriñ yëpp. Waaw, ndax ñii moom ñooy waa jëwriñu waañ week jëwriñu gaay yi ñi nga xam ñoo leen di soññ te tàyyiwuñ. Ku nekk xam na ne dajale cotisation dafa metti trop, waaye nag at mu jot rek bàyyiwuñ, di ko ànd ak ñun bu baax, di ñu woo ci sëñ bi, ñu leen di wuy si ñoom tamit di ko ànd ak ñoom. Kon ñu leen di ñaanal Yàlla yàggal taxawaayu barke sëñ Touba ak Cheikh Darou Assane. Di ñaanal sëñ Moustapha Ndiaye nag, ndax lii moom duñ ne guléet. At mu ne sëñ bi doon na ko def, ba mu koy def fii yaakaar naa ci jamonoy mag ña am na ñu ne commencé woon na ko ci xar ba ci nag ba ci gileem. Kon yéemu si dara, lim siy def lépp xeebu si dara, waaye tamit yéemu si dara. Te booy fondation, mag ñi dañ ne booy fondation, fondation lu baax, ndax lii ba ko ay maamam di fondation boobu xamuñu woon ne danañ am sëñ bu tudd sa sët bu tudd sëñ Moustapha. Te sëñ Moustapha bi mu agsee yàqu si dara. Yaakaar naa bu sëñ Abdou sax taxawaatoon tey si ëtt bii, sëñ Massamba Ndoumbé taxawaat ci ëtt bii, dañ ne accam suñ bis ba fañ ko bàyyi woon réer nañ. Wax dëgg Yàlla Njaay jaatam mu jëwut puso bi mu réer. Waaw, di ko ñaanal bu baax nag moom tamit. Kon di yokk rek cant gi, di jottali cantuk jëwriñ yi, jëwriñ bàcc ak jëwriñ suñu papa sëriñ. Sant nañ ndaw ñi bu baax ak jigéen ñi, ndax ñoom tamit ay jàmbaar lañ. Dañ ne Yàlla dañoo wàcce ñu nekk ay góor ak ay jigéen, ni mu bindee góor noonu la bindee jigéen. Kon luñ nekk rek jigéen ñi ña nga sax, ñoom tamit ay jàmbaar lañ, ñi ngi doxal seen liggéey. Kon ñi ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu ànd kook ñoom rek ba àjjana. Waaw, bis bi moom yaakaar naa neex na trop, lépp doy na Njaay. Waaw, ci suba gi jàng nañ alxuraan ji, fi mu toll nii commencé nañ xasida yi di waajal bernde yi.
Salaamaaleykum, ñoo ngi nuyoo bu baax, sant suñ borom subhaanahu wa taala, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xaddim Seex Ahmad Bamba, waaye sant Sëriñ Daaru Asan Njaay, sant Sëriñ Masamba Ndumbe, sant Seex Abdou Razakh Njaay, sant mboolem taalibe yëpp ñi fi daje ñëpp.
Mbokki taalibe yi jóge Kër Wele, Kàcc Bëgg Bamba, Daaru Marnaan, Daaru Xuddoos, Daaru Njaay Gédé, sant ñëpp, sant famille bi yëpp, sant waa Jappat, waa Xelli, waa Njàmbur, waa Kër Maysa, sant nañ ñëpp di gërëm te xam ne li fi am lépp yéen la. Sëñ Moustapha mënu dara, yéen a ko jàppale, lu mu def yéen la. Yal na Yàlla nangu seen liggéey, yal na Yàlla fay leen, yal na yombal seen i xéewal, defal leen wër, defal leen fan wu gudd, sàmm leen, sàmm seen njaboot. Lu ngeen namm te ren def ko, bu ëllëgee yàlla na ngeen def lu ko duubal. Jërë ngeen jëf, sant nañ dëkkandoo yëpp nag, waa Daaru Njaay, waa Daaru Xuddoos, ñëpp jàpp nañ ci, sant nañ ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di sant suñ sëriñ bu baax bi Njaay sang, di sant nag soxna Cuba Njaay muy taawu kër gi, nekk ci waañ wi nii di laxasaayu, waroon a rëy te rëyul, wàcce boppam mel ni du doomi seex, te nag bu ko neexoon toog fee lépp di ko fa fekk, waaye Njaay sang mi ngi ànd ak nun ci waañ bi démb ba léegi, ànd ko ki rakkam soxna Faañ Njaay, nuy def ba mu baax. Nuy sant nag suñ sëriñ bi di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax dan ni la ca maam sëta ko yor, kon la ca sëñ Massamba Ndumbe ak sëñ Abdou Risaax Njaay baayam, kon tubaarkàlla masàllaa mi ngi ci moom. Ni mu koy tàmbalee nag, yàlla nañ dund ak jàmm ba mu jëm ca kanam a kanam, nu ànd koog moom ak taalibe yi.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.